Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
رسول الإنسانية محمد بن عبد الله الذي كل اللسان والبيان والجنان عن تعبير جلال خصوصياته فضلا عن كمالها، محمد الرجل الدنيا ووارثها، صلى عليه إلهي كلما ذكر. ورضي الله عن ختم الولاية وسق السقاية لأهل النيابة، ممد رجال الله وكونهم ممد رجال الله من قبل كونهم وساقيهم في كل شرب منقع، ممد وغير مستمد، ومن يقس أميرا بمحمول عليه قتاء، ختم أو خاتيام أو خيتم أو ختام، مولانا أحمد بن محمد التجاني. ورحم الله عن أبا الفيوضات زمزم الأرواح، كنز الحقيقة كنهها ومرادها، نفس البقاء وروحه وحجاء، مولانا Cheikh Ibrahim Niass الكولقي. Mbokk yi, alhamdulilah, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon bim ñu wommataatee ba ci bés bi tey ñuy màggal guddi katmiya gi nga xam ne mooy guddi gi Cheikhu Tidiane radiallahu anhu jotee ci maxaamaam bu kawe boobu nga xam ne benn wëliyu Yàlla mosu koo ñaan, benn wëliyu Yàlla mosu koo xam, kenn xamut lu Cheikh radiallahu anhu di dund ak Yàlla foofu. Guddi googu nag, li may wax rek mooy guddi gi dafa nëbbatu woon ci biir guddi yi. Suñu yaay Seyda Amidia, Yàlla xewalee ko ko, may ko basira ba mu koy màggal. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam, may ko wér ak njabootam gi nga xamante ne mooy doomam yi nga xam ne daf leen doomoo ci Baay Ñas, ñu ànd ak moom di ko jàppale ci bés bi. Waaye kan aada, comme niñ ko xamee rek ci jotaayu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, ndax dañuy profité ci temps bi, ndax Imam Shafii dafa ne al waxtu ka sayf in lam tuqta u yaqtaaka. Waxtu dafa gaaw, dafa mel ni jaasi, soo ko profité wul mu profité la. Dañuy jox oustaz Baye Mbaye Thioub mu ubbil ñu alquran, incha allahu, après ñu continuer jotaay bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Macha allahu, Cheikh Baye Mbaye Thioub, yàlla yàlla wéral baat bi, yàlla yàlla yokk xam-xam bi, ndax ni ngay jàngee alquran, ku ko dégg xam ne xam-xam nga koy jàngee. Li Baay Ñas radiyallahu anhu ñaanoon, yàlla na alquran doon karaamam, feeñ na ci yow, yàlla na sirru boobu royaat ci yow. Waaye dañuy continuer programme bi, comme dañuy profité rek ci temps bi, dañuy jox Ki nga xam ne mooy Seydi Aline Cissé, mu présenté délégation bi nga xam ne moom la sëriñ bi àndal ak sëriñ bi. Suñ paree mubaasaratan ñu jox sëriñ bi mu dugg ci conférence bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ورضي الله عن الختم والكتم مولاي أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق مولاي شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi fekk yépp, di jiital si nuyoo bi sëriñ bi Cheikh Maam Alxaaji Muntaqa Ibrahim Niass, di nuyu doomu baayam Cheikh Abdullah, di sët si Xaaji Abdullahi Niass al Khalifa, di nuyu mboolem mbokk yi fi fekk yépp, di nuyu suñu yaay Seyda Amidia si teraanga ju rëy ji ñu may ellente woon ñu xam mbóot mi nga xam ne guddi gi làmb na ko. Ci mbaaxu Yàlla, Yàlla may ñu ñu defoon ko daaw, fekkee waat ko ren. Nga xam ne sëriñ bi amoon na ngànt sax pour bañ a ñëw, ndax bërki démb ba léegi mu ngi tëdd feebar. Waaye bu déggoon li maamam waxoon ne dina tukki si dëkk fu nekk ngir tasaare lislaam, loolu du ko may ngànt pour mu bañ a toog. Loolu bokk na si li yëkkati xaalam mu ñëw mën a teewee jotaay bi, waaye amoon na ngànt pour bañ a ñëw. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm ko, wëttu ko, Yàlla matal ay mébétam bi jaay sayyidu wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu tamit suñu njaatige nga xam ne biñ ñëwee fii moo ñu dalal, muy Cheikh Mor Seck. Xam ne daaw këram lañ daloon, ren yi tamit këram lañ dalaat. Di ko bëgg baay, di ko bëgg Yàlla, ku ñeme xidmaal xadara bi si li feeñ ak li nëbb yépp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay mébétam, Yàlla barkeel léppam, ay yëngatoom ak ay dalam bi jaay seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne sëriñ bi yépp ànd na ak moom, su mel ni Cheikh Dramé, Alxaaji Dramé, Cheikh Fadel Thiam, ñëpp ñëw pour fuglu bis bi. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne: inna lillahi fi ayaami dahrikum la nafaxaatun ala fa taarradu laha fa laalla ahadan tusibuhu nafxatan la yashqa baadaha abada. Yàlla am na ay bés si bésam yi ngëneel kese moo fay wàcc, nañu fuglu bés yu mel noonu, ndax kenn mën na faa jëlee njëriñ loo xam ne dootul texee di bi ilaa yawmi diin. Te yaakaar nañ ko si bés yu mel nii, dajee fi du dara lu ñu war a séddoo lu may waxtaanee Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, waxtaanee Alxaaji Abdullahi Ñas al Jadd, nga xam ne Baay radiallahu anhu si lim tënk rek moom dane: fa kullu ma nahnu fihi huwa xasanatun min xasanatihi. Mboolem teraanga joo xam ne rek ñoo ngi si rek si teraanga Alxaaji Abdullahi Ñas la. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax bu ñu Yàlla mayee loolu yépp ñu dajee fi. Duñ guddal si présentation bi ndax temps bi sori na, te ñëpp sëriñ bi la ñuy déglu. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla fecc làmmiñam ba lépp lu mu fi wax nit mën kaa jël jëriñoo ko, nga xam ne dina nekk trésor ñeel mbooleem ku fi teew ak ku fi teewut, waaye dina nekk njëriñ ñeel xadara bi ba nga xam ne dinañ gën a xam dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Kon sëriñ bi ñu ngi leen ne fal yatafadal mashkuran wa ruuxul qudus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Yaa himmata cheikh uhdari lana bi hada almahdari waltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ay xalifa Mawlana Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu ak suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Ñi ngi nuyu mbooleem ñu teew ci jotaay bi yépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdullahi Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne fekk naa ko ci jotaay bi, di boroom xam-xam, di soppe. Di nuyu Seyda Alioune Cissé, di nuyu Cheikh Salih Jànqa, di nuyu al alim al allaama Cheikh Abul Abbas At-Tijaani, waaye di nuyu mboolem muxaddam yi fi teew yépp. Ñu ngi leen nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo boobu ki ñu may waxtu barke wi wu yaatu wi, muy Seyda Mama Ami Dia, nga xam ne at mu jot danañu may yiw wu tedd wi. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem yëpp, di nuyu Cheikh Baye Mbaye Thioub mi nga xam ne moo doon jàng léegi alxuraan bu neex ji, di nuyu tuddkat Yàlla yi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di sant Yàlla bu baax ci daje bi ñu dajewaat fii ci guddi gu tedd gi nga xam ne guddi la ci guddi Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, ngir dajee fi ngir màggal maqaamam boobu nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon ci weer wi nga xam ne maqaamam bu kawe la, kenn xamu ko ku dul Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay wax ne kutimta fi xadraati alxaqi laysa siwa almuxtaari yadrika laa insun wala maliku. Nëbbeef nañ la ci péey Yàlla, yow Cheikh Tidiane, amul kenn ku la xam, du malaaka, du nit, du jinne, kenn xamul maqaama boobu nga xam ne moom la la Yàlla jox. Maqaamihi maktumun an kullil wara siwa nabi ma waraahu wara. Maqaama boobu nga xam ne nëbbu nañ ko mboolem mbindeef Yàlla yi ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ dajee di màggal loolu nga xam ne Yàlla rek moo xam maqaama boobu, dayoom maqaama bi, bëgg giñ bëgg ak kontaan giñ kontaan ci moom la Yàlla jagleel maqaama boobu rek moo tax ñi dajee ngir kontaan ci, waaye kenn xamul maqaama boobu. Buñ fi dajee nag ngir loolu, dañ koy sante Yàlla. Ki ci war a waxtaan muy boroom xam-xam bu mag boobu, Cheikh Aboubacar Tidiane, yi nga xam ne war naa waxtaan ci Jawaahirul Maani ak yi ci aju yëpp, bu ñëwee dana gën a xuus ci loolu. Waaye dañuy ñëw rek pour jiitu ko, ndax làmb bu amee mbëri ndaw yi ñooy njëkk bëree, buñ paree mbëri mag yi daal di ñëw. Kon nag gannaaw mbëri ndaw yi lañ, mbëri ndaw yi moom dañuy jiitu rek wax luñ wax. Moom mbër mu mag bi bu ñëwee danañu gàgganti ci lépp loo xam ne rek bëggoon nañ ko wax. Suñ yaay nag Mama Ami Dia, lim ñu waxtaan loo ren mooy lam ñu waxtaanee woon, lam ñu santoon daaw rek pour ñu waxtaanee ko, ndax moom dafa jeex ci maam Alxaaji Abdullahi radiallahu anhu, jeex ci takk, tam jara jeex nag, tam jara bëgg. Moo tax mu ne ren maam Alxaaji Abdullahi mi ngi waxtaanee woon daaw, gannaaw moom mooy borom guddi gi officiellement, kon at mu jot rek moom laa bëgg nga waxtaan ci, donte da ngay toog naan Maam Alaaji, Maam Alaaji rek, man guddi gi moom nañ ci waxtaan Maam Alaaji, loolu laa bëgg nga waxtaan ci. Waxtaan ci Maam Alaaji yomb na, yombut. Yomb na Ci boo demee ci mbindam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu wax ci moom, yomb na boo laajee mag ñi nga xam ne dundoon nañoo ak Baay, Baay nettali leen, wala nga gëstu ji taarixi Maam Alxaaji Abdoulaye nga xam ne Baay bind na ko ci yu bëree bëree bëri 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 bëri, dana yomb foofu. Dana jafe nag ci koo xam ne demagul fenn, ñi ne kaay waxtaan ci góor gu màgg googu nga xam ne fa mu àgg ci Yàlla kenn xamu ko, kenn xamul dayoo. Moom nu Cheikh Tidiane amee maqaama katmiya, moom tamit maktum la. Maam Alxaaji kenn xamu ko, kenn xamu ko, ndax li ko nëbbu moo bëri. Maktum la moo xam ne Yàlla rek moo xam dayoom. Seyda nag xañ na li Baay wax ne mooy sama sëriñ te dafay saafara xol yi, bëgg na waxtu nekk suñ xol yi di laab, ndaxte Maam Alxaaji Abdoulaye nga koy waxtaanee ci jotaay, ñi koy dégg, ku koy dégg rek loolu mën naa dem ba raxas sa xol bi. Baay moo xool Alxaaji Abdoulaye ba ci yàgg ne: zaaka cheyqi wa zaaka faqri wa xibbi, zaaka min amraadi alqulubi shifaau, zaaka xaajun wa zaaka abdul ilahi gawsu asrihi qad xaq fihi sanaaw. Baay mu ne kooku Alxaaji Abdoulaye moom, zaaka kooku cheyqi mooy suma sëriñ. Loolu rek doy na Maam Alxaaji Abdoulaye ndam lu rëy. Waaw, kooku mooy sama sëriñ. Sëriñ baa yombut de, nekk sëriñ baa yombut. Ñu ne kooku mooy sama sëriñ. Wa zaaka faxri, kooku mooy sama puukare, man kooku laay puukare woo. Ku dem ba bàyyi di puukare woo kooku yomb. Wa xibbi, kooku mooy sama soppe. Zaaka kooku shifaun, saafara, min amradil qulubi, ci jàngoroy xol yi. Waaw, mel ni xamoo ko min la zaaka kooku xaajun mooy xaaji mooy wa zaaka abdulilahi mooy Alxaaji Abdoulaye xawsu asrihi mooy ki xettali jamono. Dëgg la, moo xettali jamono ndax moo fi indi Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, moom moo xettali jamono. Moo tax Ibou Diouf xool ko ba ci yàgg ne Maam Xaaji Abdoulaye mbaal ak njàmbaan mi, mbaal nga jën wu mag mi.
Maam Aji Ñas, mbaal ak njàmbaan bi, mbaal nga jën wu mag bi, yaa ñu tere dee ci meyaan Sidi Barama.
Kon bàyyi na xawsu asrihi moo xettali jamonoom. Waaw, ndax moo indi bàyyi. Ñun dañoo war a sant Yàlla, ñun Sénégal, ba Maam Alaaji ñëwee Sénégal, ba mu ñëwee Sénégal ba dëkk fi, wàcc fi, ndax bu fi wàccutoon Baay du fi wàcc. Waaw, bu Maam Alaaji Abdoulaye wàccutoon Sénégal, Baay du fi wàcc. Waaw, kon Baay mën naa dem ci yeneen réew wàcc fa, waaye nag gis na góor gu mel ni Alxaaji Abdoulaye ci xam-xam ak ci njub ak ci maandu ak ci ragal Yàlla ak ci lekk lu ko dagan ak ci nekk xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mu wàcc ci moom. Waaye ku dut Maam Alxaaji Abdoulaye rek mënoo dékk Baay. Waaw, ku dut Maam Alxaaji Abdoulaye rek mënoo dékku Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon bàyyi na kooku moo xettali jamonoom, ndax doom jim fi indi moo xettali jamono yi. Waaw, doom jim fi indi moo xettali jamono te mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Maam Aji Ñas, yoonu Makka wa sooyal na soodaan, wàcce nga ñu Seexul Kaamil Sidi Baramaay. Ne leen gërëm Alaaji Abdallahi radiyallahu anhu, wàcce nga ñu Seexul Kaamil Sidi Baramaay.
Kon Maam Alxaaji Abdoulaye moomu radiyallahu anhu nga xam ne Baay wax na ne kooku moo xettali jamono. May jël, dama bëggoon a jël benn xasida ba mu def ci moom, jaada zamaanu, moom laa bëggoon a jël firi ko, barkeelu ci guddi gi tuuti balaa Cheikh Aboubacar ñëw. Waaye damay wax ne Baay tënkal nañu dund Maam Alxaaji Abdoulaye ci ñaari bayteem ci Seyrul Qalbi. Li Alxaaji Abdoulaye def yépp ci dundam tënk na ko ci ñaari bayt yooyu: Ridallahi an cheikhi wa asliya wa murshidi wa qad aasha yahdina ila diini nasira bi gazwin Wa taalimin wa hajjin wa hijratin wa aasha shakuran wa qad aasha sabira. Mi ne yàlla na Yàlla gërëm suma sëriñ, nga tuddee waat na ko foofu sëriñam, ridallahi an cheikhi. Waaye wa asliya mooy suma baay, wa asliya wa murshidi, te moo ma jubal. Ah, bàyyi ni mu jubee, ni mu jubee, mi ne Alxaaji Abdoulaye moo ma jubal. Waaw. Wa qad aasha yahdina, dund na di ñuy gingi ila diini, jëmee ñi ci diine, moo ñu yóbbu ci diine bañ jub. Waaye bi gazwin, mi ne xare na, maam Alxaaji Abdoulaye xare na. Lu jafe la nag nga gis sëriñ boo xam ne boole na lii. Am na koo xam ne sëriñ la waaye jihaatut, waaye moom jihaad na, moom jihaad na. Ku ne xam ne ne àndal naag seer mati ni ko mag ñi nettalee, bokkoon ci jihaad ja. Ànd naag baayam tamit Sidi Muhammad, ñëw dimbale Maba ci jihaad ji, te loolu bàyyi moo ko nettali. Kon jihaad na. Nee nañ sax sama sëriñ nettali ma Seydi Mawlaaya Cheikh Abdul Aqib, yal na Yàlla guddal fanam may ko wér, mu ne am na benn yére bu mu daan sol boo xam ne bu ko solaan, 100 nit buñ ko wëree di ko dóor bal, bal yi du dugg. Bu paree rek, bu simmee mbubb mi, da ngay gis bal yi ni muy wàccee. Waaw, dégg nga. Kon xare na. Wa taalimin, jàngale na ak jàngale, jàngal na ay góor yu mat, ay borom xam-xam. Baay wax na ko fe ne rabba wa kammala wa baana mufrada fi asrihi bi wasfihi tafarrada. Yara na, matala ne, yar na ay nit, jàngal leen, def leen ñi nekk ñoo xam ne ñu wéet lañ ci seen jamono. Ci lay waxee ne man xaasa walidan bi walidihi, walidahu bi walidihi ayna furuun ka furuci walidihi. Qad qultu za taxaddusan bi nicmatin wa nicmatullahi lil qawmi niqma. Man kal xalifati alladi taallama minhu wa minhu qad xawa taqaddama, ay najluhu alkabiru baxra alalami wa faaqa fi sigri kull alqawmi. Kon yara na, jàngale na, bàyyi na wa taalimin, jàngale na, jàngal na ay nit. Moo jàngal taawam maam Xalifa, rawoon ci xam-xam, nga xam ne làq na ak jiitu. Mooy doomam ju mag nga xam ne géej ak xam-xam la, raw na ñépp ci ndawam, ci la raw ñépp moom maam Xalifa, te maam Alxaaji Abdullahi moo ko jàngal. Lahu tawaalifu, lahu ash'aarun raiqatun lana biha iftixaaru. Kon moo ko jàngal maam Xalifa. Ku gis téere yim bind, gis way yim way Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, waaye lu ne rek ci woy moom woy na ko, te maam Alxaaji Abdullahi moo ko jàngal. Wa man ka sinwi Muhammadu alladi xat faaqa fi lulumi kulla jihbidi. Boo gisee may wax nii rek di wax nii, damaa xam ne daaw dalee woon naa ci juddoom, ba mu dolee jëlee Jolof ak yaram ak kañ la juddu, kañ la mokkal Alquran, yooyu yëpp daaw jaar nañ ci. Moo tax ñi ñëw rek pour jaar ci lii. Kon ak ku mel ni Muhammad, muy Alxaaji Muhammad Zeynu Zeynil Majalisi fatal fityaani, bal innahu mubarrizul aqraani, nga xam ne mooy taari jotaay yi, nga xam ne mooy sang ndaw yi, mooy ki nga xam ne moo raw ay maasam yépp ci waxtu ndawam. Te kooku xam-xamam muy Alxaaji Muhammad Zeynabu, maam Alxaaji Abdullahi moo ko jàngal. Dégg naa ci imam Cheikh, yal na Yàlla guddal fanam may ko wér, mu ne Rabbaani, Muhammad Rabbaani, naar boobu nga xam ne moo daan jàngale, moo daan jàngal doomi bàyyi Alxuraan, bés mas na di julli ci gannaaw Alxaaji Muhammad Zeynabu saaru Wadduha, mu jàng ko. Ci biir saar bi nag moom mi ngi jàngee Warshu, kee mi ngi jàngee Xafs.
Mu koy ga ba mu pare ci biir julli gi rabbaani di ko gàgganti. Bi mu sëlmalee mi ne ko yaa Muhammadu in laxantani laxantuka nahnul kutubu ki atadna sirraha. Mi ne ko yow Muhammadu boo ma gàggantee ma gàggantee, ñun ay téere lañ yoo xam ne jox nañ ñi mbooti téere yi, ñun ay téere lañ yoo xam ne jox nañ ñi mbooti téere yi. Kon ku leen jox nag mbooti téere yi mooy maam Alxaaji Abdullahi mu leen jàngal. Wa man ka Bakari, ku ci mel ni Cheikh Omar, Baye Mbaye Niass ak ñi nga xam ne génnee nañ ci moom, man ka Abi Bakrin Bakri Diallo, wa man ka mislihi Ibrahima min ahli zaman. Loolu rek doy na. Ana kan moo ci mel ni Ibrahima ci ñoom jamonoom ci xam-xam? Ah, wa gayru zaka min rijali salumi zirwatu nahjil xatmi najli salimi wa gayrihim min ahli kulli baladin. Noonu la wax ci maam Alxaaji Abdoulaye. Kon wa taalimin jàngale na, moo jàngal Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, moo ko jàngal lépp lum xam, maam Alxaaji Abdoulaye moo ko jàngal. Nee na darsu bu ma mujj jàng suma bàyyi moo ko jàngal, gannaawam kenn tëralu ma darsu. Waaw, moo tax Omar Gadaga xool ko ci yàgg ne mësta jug kër baayam taraw ci lislaam. Benn sëriñ nag mënu fee wax ne dem na daara.
Musta jóg kër baayam taraw ci lislaam, benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Su kañaan amutoon loolu moo di ak mbaax, bu fekkee yaayam loolu doy na xar baax. Bam yore 3 at laa dajal bu suuraan, te raw na kuy maasam te ak yewi laa. Bam yore alafu la sampu daaraam, door ay masalam boole ko maqaama.
Kon moo jàngal Baay, moo tax Baay Maam Alaaji rek la tuddee muallim. Jazallahu walidi wa muallimi lada xadratil manaani kulla jazaayi. Yal na Yàlla fay suma waajur ki ma jàngal, yal na ko Yàlla fay. Xoolal Baay ni mu bëree xam-xam, xam-xamam fu mu toll kenn mësu koo jàngal kenn kenn, ndax moo ko wax, suma baay moo ma jàngal. Waaw, lépp lu ma xam rek suma baay moo ko jàngal. Te kooku lépp lu mu wax rek dëgg la. Baay Ñas lépp lu mu wax dëgg la. Waaw, suma baay moo ma jàngal gannaawam, te ba fi baayam jógee yàgg na, dund na ay at, bay baayam di génn àddina ci at yiñ xam ci jamono 22 at la am, ndax 22 la Maam Alaaji génn àddina. Ci ndaw loo xam ne 22 at, sa 22 at kenn jàngalutu la, kenn tëralu la darsu, jàngalu la dara. Kooku dëgg-dëgg li mu wax ne waqad tëmma fati inda mahdi waqad anat jamiu rijalil xaybi taxta qadaai fa ma qattau fi sharqi wal garbi fatfada ila makkata ila li chami tadaayi. Loolu dëgg la. Waaw, loolu dëgg gu wér la. Jàngkat yi ñoom xam nañ li ma wax. 22 ans kenn jàngalu la dara, kenn jàngalatu la darsu, yow fekk nga géeju nga ci lépp. Loolu du caaxaan. Te ca Koosi la waxoon ne, te boobu amagul 26 ans, nadartu an la arudda taaliba ilmin ma dumtu hayyan. Waaw, man niseroon naa ne man bàyyi mooy ba ko taalibe yi bëggee pour mu tafsira leen alquran, mu ne niseroon naa ne man képp koo xam ne ñëw nga ci man di ko sàkku, di sàkku ci man xam-xam, fekk maa ngi dund rek, boo ma laajee masala, boo ma laaj rek ma tontu la. Te laaj nañ ko lu nekk nag, laaj nañ ko lu nekk, tontu na lu nekk moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Te mu ne Maam Alaaji Abdoulaye moo ko jàngal. Kon kan mooy Maam Alxaaji Abdoulaye? Moo tax mu wax ne maa ahbabtuhu li annahu walidi, ahbabtuhu li anni wajadtuhu min arrijaali. Bëgguma ko rek ngir lim nekk suma baay. Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé, yal na Yàlla guddal fanam, mooy wax ne su fekkee mbëggeel googu la, ku ne am na ko ci baayam, ndax ku ne bëgg nga sa baay ji la jur. Waaw, su fekkee loolu la, kon ku ne am na baay, waaye nag lam ca teg mu ne bëgguma ko ngir lim nekk suma baay moo tax, waaye bëgg naa ko ngir damaa ñëw fekk ko mu bokk ci góor ñi. Waaw, daf ko ñëw fekk ko mu bokk ci góor ñi.
Kooku nag jar naa bëgg. Baay ju mel ni Maam Alaaji Abdoulaye, ku ko am bëgg ko. Moo tax sëriñ bi daf may nettali ne ma bàyyi mësutoon a nangu ku ko maamee. Kooku duur ku ñu maamee. Waaw, kooku Maam Alaaji Abdoulaye, bàyyi mësutoon a nangu. Mag sëriñ bi nettali na ma ne Maam Alaaji mësta nangu, bàyyi mësta nangu doomam yi ñi maamee ko. Kenn du ko maamee, ndax kooku duur ku ñu maamee. Waaw, koo xam ne Yàlla mayoon na ko may goo xam ne mag ñi nettali nañ ne janax yi buñ nekkaan néegam di laal téeréem yi, daf naan: "Cheikh Tidiane, fuddal ma ndiggam." Ay tool rek gis janax ji dee. Lu dul janax nit, lu dul janax it mën na ko ci. Waaw, lu dul janax it mën na, du dul janax rek la. Man ngaa wax ne ah kon janax, lu dul janax rek, lu dul janax tamit mën na ko ci. Waaw, sanc na fële Saam, fële ca boori Koungheul, bu ñuy wax Ahmad Thiam, ci taalibe Cheikh Aqib di muqaddamam, nettali na ma ne ma dem na ci dëkk boobu Maam Alaaji Abdoulaye sancoon ca Saam googu. Saam googu la Alxaaji Mouhamad Zeynabu mokkalee Alquran, te ba muy mokkale Alquran boobu 10 at la amoon. Dégg naa ci Cheikh Mouhamad Bachir mu Alxaaji Mouhamad Zeynabu, mu ne keroog ba Alxaaji Mouhamad Zeynabu mokkalee Alquran te boobu 10 at la am, doom ji am 10 at mokkal Alquran, Maam Alaaji Abdoulaye moo ko njëkk am ci réew mi. Waaw, ci réew mi moom moo ko njëkk am. Maam Bas nee na keroog ñi ne nettali nañ ko, ñu ne keroog Maam Alaaji Abdoulaye dafa kontaan ba ne bu rendi nit daganoon tey, ma rendi nit ngir kontaan ci sama doom ji mokkal Alquran ca Cham googu ca boori Koungheul. Oustaz Thiam nettali na ma, di muqaddami Sëriñ Aqib bu nekk foofu. Dem na ci dëkk bi, magi dëkk bi nett mu leen di laaj taarixi Maam Alaaji Abdoulaye, moo ma ko nettali. Mu ne ba fay Maam Alaaji Abdoulaye di ñëw, dafa ñëwoon fekk fa benn garab goo xam ne garab yi Dakar la woon. Garab googu at mu jot dana am jinne ju fa nekk joo xam ne dana génn ci dëkk ba, te bu génnee dana foog mu am lum rey ci dëkk ba, foog mu rey fa ay nit. Maam Alaaji nag bi mu ñëwee Cham googu, moom ngay dégg bàyyi mi ne dem na Saam, dem na kër Samba, dem na fu nekk, mooy gàddaay yi gàddaay loolu yëpp pour rawale diinam. Cham googu nag muy wax ma ngi ca boori Koungheul. Mu ne bi mu ñëwee, ñu ne ko fii de, mu ñëw pour dëkk ak ñoom, ñu ne ko góor gi de dafa am fii benn jinne soo xam ne daf ñuy sonal, at mu jot dana génn, te bu génnee daal jigéen ju ci ëmboon foog mu xëpp sa biir, waaye foog dana fi yóbbu ay bakkan. Maam Alaaji ne leen baax na, bu ëllëgee ngeen ñëw wan ma garab ga. Garab ak Dakar la woon. Ñu ne ëllëg jot, bët set, ñu ànd ak moom ak mbooloom. Bi ñu demee ba jub garab gi, gars yi ñëwuñu àgg, ñu ne ko garab gële la, garab gële la, séen ko, ne ko maga ndële. Waaw, mu ne leen, ñu ne waaw. Moom mu dem, mu jug dem, mi ngi téye kurusam, mi ngi téye kurusam googu nga xam ne lépp lu mu ci wirdo rek Yàlla def ko. Waaw, ndax dafa déggoo taaliba Cheikh Tidiane, Maam Alaaji taaliba Cheikh Tidiane, te dafa am ndigal ci salaatul fatiha. Ñu ne mu jub garab gi, ba mu jubee garab gi am lu koy songu, ñu ne laa ilaha illallah, daal di taxaw. Moom moo ma nettali, moom Ahmad Thiam moo ma nettali, ñu magi dëkk bi ñoo ko nettali, ñooñu seen bàyyi ñoo ko nettali, ña ko fekke woon. Mu ne mu tee kurusam, mi ngi wirdo, waaye xamuñ lu ñuy wirdo. Waaw, Thiam mi ne ma mag ñi nee nañ xamuñ lu muy wirdo, waaye mi ngi wirdo, di wirdo par benn per, di wirdo par benn per, di songu garab gi, di wirdo par benn per, di songu garab gi. Mi ne bu wirdo ba ci yàgg, da ngay gis kurus gi muy génnee ndox, kurus gi di génnee ndox. Mu ne mu toog ba ci yàgg rek, ñi toog ba ci yàgg rek gis garab googu daal di toj rek, tàkk, nekk safara. Waaw, ñi toog ba ci yàgg rek gisatuñ dara. Maam Alaaji Abdoulaye ne leen jàmm rek moo fi xew, ku bëgg dëkk fi mu ne na ñëw dëkk, jinne ji jugee na fi. Waaw, Cham googu la ko defoon, Cham googu la ko defoon. Cham mi ngi ci boori Koungheul. Kon li ma doon wax mooy ci ma ne janax ji, ma ne lu dul janax sax mën na ko ci. Waaw, lu dul janax sax mën na ko, loolu sax moo ma fàttaloo may indi lii. Kon kooku mooy maam Alxaaji Abdoulaye. Bàyyi ne wa taalimin wa hajjin, aj na ci jamono joo xam ne jafe na lool nit aji ci, waaye mu dem ngir mottali jaamu Yàlla am. Kon mat na, mat na, ndax moom aj na mboolem ponki lislaam yi, matal na ko.
Matal gi mu ko matal nag moo tax mu jur Baay Ñas. Waaw, moo tax mu jur ku mag gi Cheikhu Kaamil. Yoonu Makkaam nga sobeel na Soodaan. Waaw, yoonu Makkaam woowu moo sobeel Soodaan. Wàccee nañu Cheikhu Kaamil ndax mat na. Da nga gis koo xam ne dana oor, dana julli, waaw, dana joxe asaka, waaye du aji. Waaw, da nga gis ko aji def kii waaye nangam, waaye moom aji na moom, Maam Alxaaji Abdoulaye aji na moom. Waaw, moo tax kooku kenn du moom ci jamono ju jafe boo xam ne ajam gi sëriñ bi nettali na ma, sama sëriñ Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu nee na ma ci aj googu aj na ba ci yàgg seen dundu jeex, amatul lu ñu yóbbal. Benn waay bu baax, xamoon naa turam, mi ngi ci baxsu bi ma def waaye dafa may sori. Mu wax ko na ko Alaaji Abdoulaye, man jaay ma, jaay ma, yow am nga njëriñ ci Sénégal te man amoo benn, jaay ma nga ut ci yóbbal ñibbiwaat. Mi ne ko déedéet, Cheikhu Tidiane du ñu sànk, Cheikhu Tidiane du ma seetaan. Mi ne ñu toog ba ci yàgg rek buur bi yónni benn waay jox ko xaalis bëri na ko damal ca Kaaba ga, képp koo gis mu nurul la nit Yàlla rek yëkkatil nga jox ko ne ko mu ñaanal ma Yàlla. Waaw, waa ji ñëw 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 toog rek gis Alxaaji Abdoulaye, ñu ne bët yu rëy la yore woon, bët yaa ngi rëy ba dee. Mu ñëw rek xool ko ba ci yàgg rek yëkkati xaalis bi jox ko ne ko buur bi nee na nga ñaanal ko Yàlla, nga ñaanal ko Yàlla. Mu gestu waa ji mu ne ko gis nga wax naa la Cheikh Tidiane du ñu sànk, Cheikh Tidiane du ma seetaan mukk. Dëgg la, Cheikh Tidiane du ko seetaan. Sama benn xarit sax mi ngi may nettali, mi ne ma ñaan googu Maam Alaaji Abdoulaye ñaanaloon buur yi, mi ne moo tax ñi téye nguur yi, Alu Saoud ci lañ téye nguur gi ba léegi ci ñaan googu Maam Alaaji Abdoulaye ñaanaloon. Sama benn xarit nag nettali na ma ne waaye 100 at la leen garanti woon seen nguur gi, xaw ma ndax loolu wér naa wérutoon, waaye daal lu ci mën a xew daal loolu am na fa, waaye ñëwaat na. Waaw, waaye ñëwaat na moom Maam Alaaji. Kon nga gis ne wa hajjin wa hijratin, gàddaay na, gàddaay yi mu def yépp gàddaayut ngir bëgg xaalis, gàddaayut ngir bëgg ñi yéem ko, waaye da doon gàddaay rek ngir rawale diinaam. Fépp foo xam ne bu fa demee diinaam mucc rek, njabootam mucc rek, moom dem na fa moom Alxaaji Abdoulaye ngir njabootam mucc ba Yàlla ni mu koy joxee mu sañci lew na googu nga xam ne fa la dundee li des ci dundam, toog fa nag di jàngale ba ni ko Yàlla moomee ñi denc ko ci zawiya bu tedd boobu. Benn dégg naa benn waay mas naa toog ak Maam Alaaji di waxtaan ba ci yàgg, ñuy wax ci affaire yi cat. Maam Alaaji ne cat, ah cat nangam ak nangam, xaw ma nu ñu ko nettalee, waaye li ma ci soxla laay nettali, dafa am lu ma ci soxla, moom laa bëgg. Mu ne ah waaja ne ko nee nañ sax bàyyi Aliou Diagne la, Mame Matar Diagne. Waa mu ne cat kay moom baaxul moom ku mu topp ci biir wax rek. Mi ne ko waaye cat moom yaakaar naa man mucc naa ci, man Abdoulaye man mucc naa ci. Mame Matar Diagne xool ko, mooy bàyyi Aliou Diagne, ne ko Alaaji yow rek la cat jàpp, yow mii rek la cat jàpp. Yow ni nga bëree xam-xam, ni nga amee wërsëg ak li la Yàlla may yëpp ak doom yu baax yi la Yàlla may yëpp, ba tey mënoo samp benn place, yow rek la cat jàpp. Mu ne ko wax nga dëgg kay, waaye Maam Alaaji Abdoulaye bu fekkoon ne sanc na benn place def fa lu ëpp 30 at, kon dëgg dëgg ñëpp tijaan lañu doon. Waaw, ñëpp tijaan lañu doon. Ñu ne ko waaw, kon nag waaye loolu mooy nammeeli Yàlla, loolu mooy bëgg-bëgg Yàlla. Waaye ba doomam ji ñëwee, ay ba doomam ji ñëwee, min qaafin ila qaaf la wa sirriya sara fil qaafi qayni wa uqimat suyuqun ala wa taaya xulla jarina. Waaw, ba doomam ji ñëwee mattale wa faydatu tijaani qad tadafaqat bi yendi wal anwaaru qad tafattaqat wa hadratul qudsi qad taxuqiqat wa tilka al ajaamu qad tafawaqat. Waaw, doomam ji matal na lu bëri, doomam ji matal na lu bëri. Taqaasaful ajwaaw sharqan wa maariba yubinul huda fi'lan wa xaala wa jaala li pinkina min kantona bi sini naiban wala naiyan naiyan wa kawla ku tadoo qad xabanta rihaala. Waaw, doomam ji matal na moom lépp fu mu yemoon nag, doomam ji ñëw na ba matal na lu bëre bëri bëri. Waaw, kooku kenn du moom. Maam Alaaji Abdoulaye mi ngi noonu nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko defar, Am ay doom yu baax. Dégg naa ci Papa As Alxaaji Abdoulaye di xalifa Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, di taawam, mu ne Baay wax na ko ne ko Alxaaji Abdoulaye suma baay, doomam yi koo ci téye rek mën na ilimaan, koo ci jàpp rek mën na ilimaan. Loolu nag dëgg-dëgg barke la boo xam ne Yàlla feeñal na ko ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taaf ci barkeem, Yàlla may ñi mbootam Alxaaji Abdullahi, dimbale ñi, wattu ñi, sàmm ñi bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ñuy xaar Ustaaz Aboubacar Atijaani, foofu la ñuy emale incha allah waxtaan wi ba déwén. Gannaaw ci maamalaaji moom guddi gi, te at mu jot ci moom la ñuy waxtaan at mu. Kon li bàyyi sa wax léegi, baxrun la saaxila lahu, géej la goo xam ne amul tefes, ko mooy maam Alxaaji Abdoulaye. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla yokku leeram, taaf ñi ci barkeem, Yàlla nañu Yàlla may mbootam, Yàlla nañu Yàlla may maqaamam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm Seyda Mama Ami Dia bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Ku bëgg Baay la, ku bëgg Cheikh Ahmad Tidiane li, ku bëgg Maam Alxaaji Abdoulaye. Waaye loolu yëpp du ñett, kenn rek la, tur yee uutee waaye jëmm yooyu yëpp benn la. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci itteem, ci jigéen joo xam ne waxtu nekk mi ngi ittewoo mbaax ak def lu baax. Loolu rek la ittewoo. Yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla dimbale ko, yal na Yàlla jox ko mboolem càkkutéefam ci zahir ak ci baatin bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm Cheikh Abdou Taal mi nga xam ne mooma booleeg Seyda Mama ba tax may mën a toog fii di waxtaan ci lii. Yal na Yàlla fay ko, Yàlla dimbale ko bi jaay rasulillah. Ñu ngi gërëm mboolem kilifa yi fi nekk yëpp, muqaddami baay yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di gërëm ak soppe yeeg dëkkandoor yeeg yëpp. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla yokku leen. Di gërëmaat Cheikh Abdullahi Niass, di borom xam-xam, di mufassir, macha allah, ñu ngi koy gërëm. Di gërëm Seyda Aline Cissé, di gërëm Cheikh Mor Seck nga xam ne daaw ci bés bi moo ñu dalal, ren itam moo ñu dalal, te at mu jot rek moo ñu dalal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko, Yàlla guddal fanam, may ko wér, dafal ko jàmm, wattu njabootam gi ci zahir ak ci baatin bi jaay rasulillah. Ñu ngi gërëm Cheikh Salih Jànqa, di suñ soppe, di borom xam-xam, xam ne mi ngi ci jotaay bi, jógee ba Madina, ak mbooleem soppe yi fi teew yëpp. Cheikh Baye Mbaye Cubb ci alxuraanam ji neex, ñu ngi leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen ci barke Baye. Di gërëm tamit Abul Abbas At-Tijaani, di borom xam-xam, di suñ soppe, nga xam ne ku gis xasida yi mu wéy ci Baye radiallahu anhu ak yi mu wéy ci Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ak li mu wéy ci mbëggeel tuuse ko mu wéy ko ci Baye, ñu ngi koy gërëm macha allah, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk tëbbam ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Waaye maa ngi gërëm sama soppe yi, sama soppe xol yi, muy waa Kanta yi nga xam ne ñu ngi fii ci Tëngéej, fii di fi daan doole, nekk samay soppe yu baax nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ ànd ak ñun ci bés bi. Délégation bu rëy lañ def. Yal na Yàlla fayanteeg ñoom, yal na Yàlla yokku leen, yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla yokku seen mbëggeel ci Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Ñoom ñëpp gis naa leen, ñoom ñëpp gis naa leen, yal na Yàlla fay leen. Ñi gërëm site yi Malben ak Barham Universel ak site bi ñëpp, yal na Yàlla fay leen bi jaay rasulillah. Yal nañu Yàlla dimbale. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim.